Cheikh, yow ba jàmm, looy def fii nii si suuf? Waa léegi yow dangaa muuma. Woor rek nga ne yow doo wax. Woor moom du feebar. Ragal nga koo torop.
Le monde part en couille.
Defaral ma, dog jot na.
Waa yow muuma baa ngi wax di. Ay yow man mën nga wax.
Altesse, wax bi talu ma ko, defaral ma.
Waa hee, man de xaw ma la laal def am. Tànn ma baa ngi nii nga dog dogal dogal.
Li nga def yëpp yaa ko tey.
Wala laa def.
Tey bi nga yeewoo xëdd mënoon nga ma yee, mais déedéet, da ngay yeewu xëdd ba suur ñëwaat tëdd, bàyyi ma man mi makar mag. Bu ñu waxantee man bu mu bàyyi makar mag, bu ñu waxanteeti mag.
Baal ma yow tamit, gis nga defal naa la ndékki bu neex bi yëpp, xanaa boo ndogoo pare di nga ma baal. Waaye mun na moo mere yow de, xaw ma kan moo lay sumbi lii.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Altesse, dégg naa heure ndog bi wàcc na de.
Wàcc heure ndogu bi kay musul wàcc, moom yéeg rek lay def.
Ah mais heure yi nag lu tax mu yéeg tout le temps, lu tax du wàcc?
2 minutes de plus ou de moins loolu lay wàññi yow tamit nag.
Ah, 2 minutes de xiif de plus la di koor gi li ma koy jox si journée bi yëpp ah.
Koka la.
Eh yow dafa am koy xaar.
Xaar ma kenn.
Waa ku lay wax ko kala?
Waaw, bu kenn fëggee duñ ko laaj koka la.
Eh kii baadoo la de, kii xanaa sa mbokk la.
Sama mbokk man ki kee sa mbokk la yow.
Kii sa mbokk la, kii moom sa mbokk la.
Man sama mbokk yi dañuy woote, kii moom sa mbokk rek la mën doon.
Waaw, amul kenn ku la ko wax la day ñëw.
Man déedéet, kenn wax ma.
Waa ku la tax muy sonné nii?
Yow kese yaay téye sonnerie bi di ding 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 rek tewu bàyyi, kii moom sa mbokk rek la mën doon.
Kii sonem bii, kii ndog beek fi indi.
Ah, xam naa daa bëgg ndogu rek.
Mais yow Altesse, weer bi si yëpp la sori moom.
Le monde part en couille.
Kii di naru fee jóge, kii kañ xool kat la, kii kañ xool. Jugal yow tamit ah. Yow doo dox nànk.
Maa ngi dox nànk. Laajte. Waa kookan la? Man la Astu. Mbàkke lay laajte. Ah waa si suuf la, si suuf deuxième, da ngaa juum. Ah, maa ngi jéggalu de. Ok. Yow yaa siis.
Mais ñun nag ñoo ko tey di sonné heure ndogu.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Cheikh, kay wàcceel ma mbalit bi. Eh man nga ñëw laa wax. Ba léegi yaa ngi fii tëdd defoo dara, ñëwul wàcceel ma mbalit bi.
Kii dafa soof quoi, moom bëggul ku nekk si jàmm commencé naan.
Waa Cheikh, xaaral xaaral, gaz bi jeex na léegi, gaawal ñëw charger ma ko, jàpp si rek.
Ban gaz bu 12 kilos bi?
Waaw kay.
Chargé wu ma de. Balay bu ma koy chargé. Moo ki wér na.
Dawal, maa ngi lay xaar nga ñëw charger. Waaw, dem nga ba ñëw.
Non, dew ma de.
Hee waa bi sànq dama doon xalaat yow instant yi sa kooru marié ak sa kooru célibataire ban moo la dàqal?
Sama kooru célibataire, parce que kenn daawul xaar ba diggu bëccëg ñu naan ma demal tuuri mbari, demal chargé de gaz, gazu 12 kilos, yow da nga nekk wala ñu may rek wax si diggu bëccëg. Amoon naa jàmm, jàmm boobu nam naa ko trop.
Te yow instant yi boo sañoon célibataire ngay doon nii.
Bu mu mënee am jàmm bi dama jël.
Ok.
Waaw mais dog jot na di. Kii moom lu tax waa Altesse, Altesse yow tey moom guddee nga ji.
Guddee naa si lan?
Ah, ndogo bi.
Ban ndogu? Man defal ma benn célibataire ndogu.
Comment la célibataire la?
Danga ne sa jaam bi nga amoon ba nga nekkee célibataire boo ko amee jël ngoon jëlal.
Ah comme man tey du ma ndogu.
Célibataire yaa ngi ci boulangerie bi nag di jënd mburu, bu yeboo nga gaaw.
Yow yaboo ma sax.
Eh baay bu laalaa de.
Le monde part en couille.
Falaay mag yow nag.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Waa doom may tàndarma. Ah soxna Altesse, tey de maa la wóolu woon ndax xam naa ni du ma ni seytaane dugg suñu diggante, mais xam naa ni ñàkk déggoo moo fi am, parce que actuellement dama gis ni ci sama biir kër dama ci am traitement wu célibataire. Ma ne woon tey xama woo la ñu waxtaan ñu wut ci saafara daal.
Nga yow da nga am traitement célibataire nii?
Ah, loolu de laa sentir.
Yow démb waxoo fi ne boo amoon jaam bi nga amoon ba nga nekkee célibataire da ngay jël.
Xam nga loolu bi ma koy wax instant yooyu koor gi jàpp na ma, xiif naa, yéegee poubelle bi wàccee waat, yéegee gaz wàccee waat, loolu yëpp sama yaram tàng rek nga posé ma question rek ma tontu la ak naqari deret, mais li ma la wax yëpp xalaatuma ci dara, maa ngi jégalu de.
Yow kër gi yow kese yow fi woor?
Déedéet.
D'accord, man tam damay woor.
Waaw.
D'accord, man su ma wooree teewul damay xëy dem marché. Su ma fa jógee ñëw def sama mise en place, ñëw togg. 7 heures fu mu jotee ma bàyyi lépp daw boulangerie ak raw boulangerie ñu méttee wutal la mburu bu tàng jër pour que nga ñëw ndog. Boo ndogoo pare nga ñëw añ añ bu neex. Boo pare looy def? Yéeg fii tëdd. Man ma nekk fi débarrassé dem raxasi bool ba ay 23 heures. Après ça ma yónni la benn yónni nga ñëw di ma génnee sa jikko.
Ah yow de li ngay def ci biir weer koor gi bu ma ko doon def man mii ba léegi gaañu naa. Jéggal ma rek soxna Altesse.
Non, mën naa la jéggal si kaw nga répondre ma ba pare.
Lan?
Entre koor marié ak koor célibataire, ban moo la daakar?
Moo way, yow koor célibataire dara di cee baax. Yow kooru célibataire, xoolal man démb ndoguma te tey damaa karmat. Yaa ngi gis loolu de mooy kooru célibataire. Yàlla mu ci Yàlla musal.
D'accord, man jéggal naa la. Waa léegi demal boulangerie nga jëndi mburu.
Ma dem boulangerie?
Waaw.
Peace and love yow. Peace and love. Peace and love.
Ah d'accord. Ah, Altesse yegsi na. Altesse, gis nga poussière bi si dëkk bi, ah mun na dog sa koor. Altesse, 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 yow Altesse la moo dal?
Ii, sama bopp bi mooy métti ak sama tànk yi, instant yi moom damaa feebar. Ah, ay yow bul bës, ay ay amay gaañ oh.
Ah yow Altesse mi ragal nga koor de.
Ragaluma koor de, damaa feebar, man duma yow.
Waa léegi ñun lu ñuy ndogoo?
Amoo dara loo may laaj lu dul loolu.
Ah damaa xam ni yow boo toggulee ndogu duñu ndogu. Li moo tax ñu naan ñaareel baax na si kër de. Xam nga yéen ñaar ñëpp ngeen bokk li ah.
Li nga oo jaaraat si. Yow loo ma yabee yow di ma wax ay waxu ñaare? Yow wutaloo ma jànk bu ma jàppee si kër nga may wax ay waxu ñaare. Jël téléphone nga commandé laa wax, foofu laa yem ak yow. Dara jotuma nag, togguma, damaa sonn tey. Jàppee jigéen ma ci ma damaa sonn de tey, togguma dara, dara jotuma nag, damaa sonn. Yeboo nga commandé non lan la ñuy lekk.
Peace and love yow. Peace and love. Peace and love.
Bi jox ma xaalis, damay nduggi ji.
Luy loolu?
Damay dem nduggi pour ndogu.
Yow kañ lañ dugg ak kañ la jeex? Yow ñu ngi si sixième jour weeru koor, ñu dugg pour weeru koor gi yëpp, sixième jour nga ne ma jeex na, fu mu jaar?
Gis nga li ngay lekk yëpp, saa bu ma tegee nga ne ma doolif li ñu duggoon yëpp jeex na. Jox ma rek ma dem balaa muy naaj.
Ah Altesse nag, instant yi moom yoruma fi dara.
Waa léegi duñ ndogu?
Fii moom dara nekk fi, instant yi weer bi sori na trop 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 franchement.
Waa léegi lan la ñuy def?
Ah nañu wut solution.
Waa ban solution yow tam lu dul dem jëndi?
Xam nga lu ñuy def, instant si weeru teraanga lañ nekk. Yow am ngay xarit, man am naay xarit. Tey nañ dem sama kër benn xarit, ñu ànd fa dem ndogu. Suba ñu ànd sa kër yow benn xarit dem ndogu. Comme ça bu ko defee ñu gérer ko ba weer bi dee, après léegi ñu xool nu ñuy def. Instant yi nii solution amul de.
Waaw donc commencé ak say xarit yow.
Ah man moom samay xarit dama si am solution léegi léegi. Mi ngi sonné, mi ngi sonné. Allo bro.
Allo.
Mais si loo nekk booy, gëj naa la dégg.
Bro, maa ngi si jàmm, maa ngi nii rek. Xoola pourtant léegi rek laa doon xalaat naan est-ce que du ma jaar sa gaale tey ndogoo fa noonu.
Ah? Allo.
Allo.
Booy, dégguma lu baax de. Allo.
Maa lay dégg, allo.
Allo?
Maa lay dégg, maa ngi naan.
Léegi lan la wax moom?
Kii may wër solution mu naan ma invité ko mu ñëw.
Kii de moo ñu gën a sonn.
Xaama bloqué ko sax wala mooy woo.
Waa léegi nag lan lañuy def?
Ah fii la moo fi des.
Fii café fi nekk, suukar sax amu fi.
Ah d'accord, nañ jënd beeg suukar ak mburu ñu lekk si sutura suñu bopp Altesse. Ah.
Léegi loolu kese la ñuy lekk?
Yow ndog ndékki rek la de, ah ndékki kese la, même chose la, pain beurre chocolat mooy ndékki, mi ngi noonu.
Waa baax na, bu fi xëy suba naan démb ndogu maak ay koor gi dafa met di tëdd fii nii si suuf di deedeelu, dégg nga? Waa baax na.
Moo loolu day dara. Yow koor gi ki la dàq lekk moo la dàq xiif 13 heures. Amatuma ci yaakaar de.
Peace and love yow. Peace and love. Peace and love.
Mon amour, tey lan laa lay toggal ndogu?
Altesse, yow loo togg rek baax na.
Da mooy lu ma togg rek baax na? Yow à chaque fois c'est la même chose, su ma ñëwee laaj la kay mooy xaw ma.
Waaye lu tax boo bëggee xuloog man da ngay xëy naan ma non Cheikh, lan nga bëgg ma toggal la? Xoolal li ma nga xam ne yow loo ma toggal rek man bëgg naa. Ah lu ma toggal bëgg naa.
Waaw d'accord, man bàyyi ma togg cere tey.
Cere?
Waaw.
Waa gisoo ni koor gi nii ñu togg loo xamante ni maanaam ñamu ceeb la quoi si guddi si, gisoo loolu?
Ceeb, waaw léegi bàyyi ma defar maafe.
Maafe waaw. Maafe am na solo waaye mais barki dem toggoo maafe.
Waaw ngoon kay yow xam nga li nga bëgg lekk, waxal li nga bëgg lekk kay ma togg ko benn yoon.
Chut Altesse, yow da ngaa xamul ni man yow loo togg sama plat préféré la. Mais comme que da nga bëgg ma wax la, xoolal toggal ma lu léger, lu naturel, loo xamante ni bu ma ko lekkee ba pare guddi si naa mën a nelaw si jàmm. Ah bul compliquer sa bopp, bul compliquer, xool jugal loo ma toggal rek bëgg naa.
Waaw baax na ngoon.
Ay ak mën togg ci.
Mon amour, am reer baa ngi nii.
Ah Altesse, Altesse, tey nag ndogu bi neexoon na de.
Ah na rees ak jàmm mon amour.
Indi ma reer bi nii nag, këbal ma ko.
Surprise la yow tamit nag.
Ah xama xool lu mu doon. Waa Altesse, lii lan la?
Xoolal comme ni nga ko bëggee woon, naturel, léger ba pare neex a digérer.
Yow ñun la da nga mën togg rek nga commencé togg air.
Xoolal mon amour, bon appétit dégg nga.
Peace and love yow. Peace and love. Peace and love.
Altesse, heure dog li mu jot de. Gis nga heure gi nag damay am cawarte, heure gi moom ma dàqal ci weeru koor gi. Ah yow lan la?
Dara.
Ah yow kañ dara la kañ, sa kanam nga triste gii nii, lan moo xew?
Dama gis samay règle léegi nii.
Lan heure gii? 18h58. Yow ba xam nga ni tey danga koy fay kon?
Danga ma kaa gën a xam, du looloo tax ma nekk ci état bi.
Ah dama doon leerlu rek, dama doon leerlu rek, dama bëggoon juste mu xam ndax leer na ne tey danga koy fay. Ah métti na lool de, métti na trop sax. Waa xoolal xoolal affaire yi bu ko jàppee dara lu métti, Da ngay jàpp ni comme tey bisu régime la woon rek, bu ko jàppee bisu koor, comme ça bu ko defee le moral est bon.
Eh, téyel say conseil, bul wax ak man.
Ah, man dama yoroon ay conseils rek, ma doon xaama jox la ko pour remonter le moral, mais maa ngi jégalu de.
Peace and love yo. Peace and love. Peace and love.
Ah bien.
Parce que sëñ Cheikh, man daal dama amoon ñaari question yu ma la bëgg poser.
Ah, bismillah, bismillah.
Waaw, xam nga yow dangaa jàng. Sa jàng daal sori wuteeg man.
Macha Allah.
Macha Allah, waaw. Man daal dama bëggoon xam ndax def parfum ak di maquillé wu nii weeru koor, est-ce que du yàq sa koor?
Laaj bu am solo ngi noonu.
Bu am solo.
Laaj bu am solo. Mais en fait dafa am ku ma war a woo léegi. Xool, demal ni ma sama téléphone ma ñëw.
Waaw, léegi man sama question bi nag doo si répondre.
Yow demal indi ma affaire bi rek, yow pour xalaat. Ah, demal indi, boo ñëwee ma tontu la. Kii lan la ma laaj ci sax moom? Est-ce que maquillage annule Ramadan?
Non, le maquillage n'annule pas le jeûne.
Waaw, kii, est-ce que parfum annule Ramadan?
Oui, le parfum est permis pendant le
Waaye yow xoolal, seet naa fii yëpp de, gisuma fi téléphone de. Ah, gisuma benn téléphone.
Man fa laa ko teg sax.
Waaye yow lii du téléphone.
Xoolal, mi ngi nii, gis nga instant yi nii.
Yow daal Xam naa ne koor gaa la jàpp dama foog.
Fàtte rek. Ah, Sûrement nag instant yi moom commencé naa kii, mais xoolal sa question bi lan la ci la woon?
Def parfum ak maquillage ndax dagan na?
Waaw, maquillage nag, tant que yow lekkoo li nga maquillage, maanaam sa rouge à lèvres nga lekk ko. Aussi bu fekkee ni parfum bi nag moom lu am solo la. Ndax xam naa ni xeetu da ngay xiif ba pare xet xeeñ mu naqari moom.
Da lay wàcculoo sax day Loolu métti.
Voilà. Donc voilà, ñoom ñaar ñëpp benn yàqu si koor, macha Allah.
Ay yow, macha Allah, macha Allah. Waaye léegi dama amoon beneen question nag ma la bëggoon laaj. Boobu bii nag mooy dernière bi, dégg nga. Waaw, léegi booy togg nii, est-ce que mën nga ñam togg bi te loolu du yàq sa koor, du ko dog daal, ñam ko, parce que foog nga xam ndax neex na wala neexul.
Loolu yàq na koor ñu bëri te xamoo ko.
Looy wax nii?
Waaw, mais nag dama indi ma samay gel. Nga bàyyi sa bureau bi, indi ma ko, demal.
Waaye yow looy doy lunette yi yow tamit nag doo répondre sama question ba pare.
Demal ba ñëw.
Ah, yow nag bëgg yaay bëgg bëri yónnee de.
Li muy laajte ci nii nag, kii ak bëri question trop. Est-ce que goûter, est-ce que ñu wax ça, goûter avant, non, goûter manger lañuy wax, non, est-ce que manger eh.
Hii waay ndaw Samba.
Le monde part en couille.
Te yow sëñ Chat GPT ngay laaj nii ah.
Waaw, yëgal suuf
Lu tax may wàcc si suuf? Yow Chat GPT, Chat GPT bi nga yore moom laa yore, kon ama ëppale woo ma benn xam-xam. Yow li nga jàng anam. Kon li may dem yépp c'est pour que yow nga xool question bi fii, xaw ma réponse bi fii pour jox ma ko. Te boo amatee question booy laaj chat nag, jaayal la ko ci man, ndax français yi mu lay tontu déggoo ko, man maa ko dégg, dégg nga.
Ñàkk nga kersa trop yow nii. Instant yii bu mu amul woon lu ma siy xool, soppi naa la bu yàgg.
Bala nga maa soppi, ma soppi la.
Peace and love yo. Peace and love. Peace and love.
Xamoo tus. Waaye yow sa jàllaabe bi doo ko wàcc nag, chaque jour rek nga may ñu ko.
Yow la moo nekk sama jàllaab bi? Sama jàllaab bi dara nekk. Yow lan la?
Xanaa tey brosse wu.
Borosu naa kat yow. Yow sama gémmiñ xeeñul sax. Yow lii mooy haleine du jeûneur maanaam.
Eh, wuy ma, wuy ma, baal ma explication yi rek, maa la ko ñaan. Jàpp si.
Yow da nga jot sax kuy waxtaan ak yow. Lii célibataire yi buñ ci amoon daw ba rëq.
Ñàkk xam rek.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yow lu muy woy appel vidéo?
Waaw, mais salut mon Altesse, dama laa bëggoon gis rek ma ne xaaral ma la.
Eh, moo mon Altesse de, wooye ma Jana. Waaw.
Waaw, d'accord, salut ma Jana, nom naa la, si loo nekk?
Astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wuy ma, bu ma yàq sama koor. Wuy ma, sa yin yi denc ko ba koor gi jeex, dégg nga.
Waaw d'accord, xoolal, bul coupé, bul coupé, ma wax la.
Coupé, coupé appel, coupé, coupé, coupé.
Peace and love yo. Peace and love. Peace and love.
Waaw Altesse, lii la la?
Damay deseeru.
Yow Altesse, yow weeru koor gi yow yëmatoo si ndékki añ, mais da ngay añ bay deseeru. Altesse, man rusuma si sax, man damaa woor.
Waaw, mais mënuma woor kay, damay lekk ba suur, damay ndékki, damay añ nag, damay deseeru teg si. Waa loolu la.
Dara, mais Altesse nag xanaa lii sax mën nga ko demee lekk si biir néeg bi wala si waañ ba, mais nga bañ ko toog sama kanam nii di ko lekkee fii nag. Altesse, xool ma ci.
Lu tax may def foofu? Kër gi sama kër la, man tamit fu ma neex laa koy lekkee. Ah, yow moom sa biir bi day daw wala dangaa xiif?
Eh, jàmm rek, sama biir bi dara daruma, maa ngi si jàmm ak salaam.
Hee, lii moom moo ko fi lekkee moom du ma jik, bàyyi ma dem sama yoon.
Le monde part en couille.
Peace and love yo. Peace and love. Peace and love.
Coucou, na ngeen def? Tey dañuy def benn vidéo boo xamante ne bokkul ak yi ñu tàmm def, mooy qui de nous deux, mooy kan si maag moom, mais version Ramadan.
Voilà.
Ñu commencé.
Voilà.
Pare nga?
Kan ci maag moom. Vas-y.
Léegi si maag yow, kan mooy njëkk mer su fekkee dafa xiif?
Yow la.
Man la.
Waaw.
C'est pas vrai, c'est toi.
Altesse, yow après ndogu rek ngay nax, ngay neex deret.
D'accord.
Voilà.
Yow tey jii bu ndogu jotee, ndogu bi teguwul fii, kan mooy mer?
Ba loolu c'est une question différente.
Mais lu non, lan moo tax ngay mer?
Maanaam loolu ndogoo jot.
Lan moo tax ngay mer?
Y a retard de ndogu.
Waa ndogu, waa léegi ndogu lekk la.
Waa ndogu lekk la.
Léegi yow boo lekkulee lekk da ngay mer.
Non mais bu ñuy wax lii Ramadan
Cheikh, yow ba añ même sans Ramadan. Yaa ngi comprendre?
Non, nañ yem si koor gi.
Waaw d'accord, nañ yem si koor gi.
Yëfu koor gi lañ nekk si biir koor gi.
Waaw, d'accord. Waaw.
Voilà. Altesse, xoolal bu xiifee, ah genre c'est surtout, non, surtout avant ndogu nii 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 day naqari deret. Gis nga bu dogee ba pare, maanaam bu dogee ba pare ba lekk xaaju mburu bi, booy boo ko nee sa mère bi dem na, mën la sa mère bi dem na kañ. Moo tax vidéo bi on a attendu ba mu ndogu ba pare ñu door koy def pour que au moins elle soit de à peu près bonne humeur.
Fii de yow kese fi lekk kilo mburu.
Waaw, je sais, mais maanaam yow boo xiifee, maanaam xiif yu féroce yooyu lay xiif, mais après tuuti lay lekk.
À chaque fois, Son dicton préféré.
Moi ça je sais.
Son dicton préféré c'est xam nga ne man su ma xiifee damay énervé. Su ma xiifee rek damay gaaw mer.
Mais yow.
C'est ça ta phrase préférée.
Mais yow.
Léegi non, léegi lu tax nga bëgg ñëw ba fii nga bëgg gëmloo nit yi que yow man su ma xiifee damay mer, wante yow boo xiifee doo mer.
Mais Non mais attends, au moins man bu ma xiifee mën naa def leneen, mais yow boo xiifee doo defati dara. Yow boo xiifee doo defati dara, maanaam yow genre boo amoon looy def sax mënoo ko def ak xiif. Mënoo mënuñ sax.
C'est vraiment de mauvaise foi.
La mooy je suis de mauvaise foi.
Waaw, jeex na.
Ah, fekkee nii la nar a continuer ñu arrêté ko fi de. Fekkee ni kenn du wax dëgg, man dama ne que kii de nous deux moo fi dàq xiif. Weeru koor la ñuy wax, mooy moom da koy jël foo xam te ni force mu gagné. Du noonu loolu jeu bi, kii de nous deux la ñu wax.
Waaw tata, dégg naa la, sa suukaru koor moo ngi ci yoon.
yow sa suukaru Koor mi ngi si yoon bi di ñëw.
D'accord.
Waaw d'accord. Yow tamit lu ñu lay doyee ay suukaru koor?
Billaay yow maa ngi sama troisième appel de la journée.
Trois appel rek?
Waaw.
Man maa ngi ci neuf. Moo man gars yi de xam naa dañu yaakaar ne man maa sponsorisé weeru koor bi. Léegi yow nooy def ak say trois paniers?
Waaw, man kay si yow laa ko yaakaaroon.
Man damay bañ a wax gars yi déedéet rek, moo tax man laa leen mi ngi si yoon bi, mais instant yi nii yow pañe kër gi dafa mat.
Déedéet, matagul de.
Waaw, pañe kër gi lu ko gën a important nga nar a envoyé ñaata? 12 panier. Yow loolu xam buñ ko envoyé dañuy woor ba korité.
Waaw, mais man ñi ma wax ne dama leen di yónnee seen suukaru koor, nu may def ak ñoom?
Bloqué leen balaa ñu lay woowaat, nga débloqué leen avant korité. Buñ la woowee nga ne leen passé na.
Eh, le monde part en couille.
Yow dëkk bi ci ñëpp la metti de.
Peace and love yow. Peace and love. Peace and love.
B. Dama am benn idée jeu.
Ban jeu?
Jeu bi ku nekk day wax moroomam loo xamante ni mën na ko fiirloo mais waru feeñ sa kanam.
Non, jeu ma.
Dégg ma.
Jeu ma yow sa façon jeu yu bizarre yii nii nag. Xoolal man maa ciy mujj sonn rek.
Cheikh, da ngay jouer te nga commencé nag.
La lay La mooy jeu bi déjà?
Commencé. Ku nekk day wax moroomam loo xamante ni mën na ko fiirloo wante waru feeñ sa kanam, waroo ñàngal.
Yow jàmm nga bëggul dara. Na nga respecté jeu bi nag de.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ça fait 2 semaines may waxante kenn ku jigéen ku tudd Astou si Instagram, ku neex deret macha Allah. Ça fait deux, non, ça fait 3 semaines ñuy waxtaan maag ma.
Ah ngoon yow da ngay doxaan.
Eh, le monde part en couille.
Li may waxatee ngi nii, yow man yaa ni ñu joué jeu boo xam te ne damay wax loo xam te ne war na la mën a merloo, ah, te warul réagir sa kanam. Léegi nga bëgg ma wax nan damay doxaan.
Waaw, mais man su ma la waxee dama laa wax lu nga wax lu dul dëgg. Ça veut dire que li nga nekk di wax nii dëgg la. Ngoon yow da ngay doxaan ba pare nga koy avouer. Ah.
Altesse, avoué ma dara. Altesse am.
Ah merci.
Soofa ngi nii. Non yow man boo ma maytuwulee bu ma la côté fii da nga xam ne man maa la ëpp doole, maa la mën. Yow man faale wu ma.
Am na ma.
Merci, merci. Koo xamante ni boo ko meree mënoo ko wax da nga ko meree ndax day tourner affaire bi mere la. Ay lii dañ cee mën dëkk. Man faale wu ma la de ba mu maytuwulee.
Peace and love yow.
Altesse, bi koor gi commencé ba tey yow yaa may toggal, mais tey dama la bëgg a toggal.
Kan yow mii? Yow ma foogoon lekk rek nga mën.
Non, bàyyi loolu nag. Xoolal, tey dama la bëgg a toggal benn plat bu neex bu ñuy woowee nuage d'œuf à l'emmental fondant.
Eh, loolu moom niroo na maa lu compliqué de.
Non, wóolu ma rek Altesse. Xoolal, bàyyi ma dem si waañ bi defal la ko nga ñam ko, lu neex ngi noonu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Voilà, léegi nag ñu commencé ak nen. Léegi pour def sama nuage d'œuf à l'emmental fondant, damay soxla sama fromage emmental Vache qui rit boo xamante ni damay jël def ko en purée. Ensuite ma tege ko de côté, def sama poobar, def sama xorom, mélanger ko ak Vache qui rit bi ma defoon purée, yokk sama soble, mélanger lépp. Ma teg sama poêle, def si tuuti diwlin, sotti lépp. Après ma retourner ko, ma def samay Vache qui rit dëpp ko si kawam pour am cœur fondant. Loo leen wax si sama dressage. Madame, voici ton nuage de à l'emmental fondant.
Eh, le monde part en couille.
Waaw yow lii omelette la di.
Altesse, recette bi loolu la tudd te fourchette lañ koy lekkee. Am bon appétit.
Ay man ci. Yow lii laa ko togg.
Maa ko togg.
Li neex na de, yow mi defaloo ko, danga kaa commandé.
Non, c'est Chef Cheikh qui a cuisiné.
Non, gëw ma la.
Kañ dem vérifier kaay.
Kaay dem. Waa, yow kii ngoon moo ko togg di. Hee, mais yow lii daa neex.
Man wax naa la, togg rek laay def, man dama mën de.
Waa léegi yow bool yi yëpp nga takkal nag.
Ah Altesse nag, dama ne woon dama lay toggal, wax ma damay raxas de.
Ah non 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 non, mon amour nag, togg ak raxas moom ñoo ànd.
Ah Altesse, yow doo raxas lii.
Ma ne bool yi na set laa, bàyyi ma dem eggal sama nuage d'œuf.
C'est nuage d'œuf à l'emmental fondant.
Waaw, d'accord.
Voilà, jàmbur ngeen bëgg tuuti ba pare ni mu raxasoo.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Altesse, doo koy raxas. Altesse, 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 jógal, xëdd jot na.
Xëdd? Xanaa dama biddanti.
Non non non, Altesse, tey doo togg dara, tey la journée de la femme, tey maay gérer sa xëdd, defara naa la ko ba pare, kay fekk ma si waañ bi.
Waa d'accord, maa ngi ñëw.
Ah, jóg nga.
Waaw.
Am sa fonde ngi noonu, am.
Merci.
Eh, fàtte woon naa sax, sa café ngi nii.
Waaw, ak xëdd bi dina am énergie pour wóor journée bi yëpp.
Ah, xëdd journée de la femme la de.
Oh, merci waay.
Bon appétit.
Waaw. Eh, sa dressage rafet na de.
Ah, boole gaak xeeb nag, gis nga tey indi naa la lépp, ñoom petit four ngi nii, ñoom croissant, ñoom jus, maanaam lépp daal pour journée de la femme.
Mais am na lu des de.
La moo des?
Sama café xanaa.
Ah, sa café mi ngi ñëw, maa la koy defaral léegi léegi. Voilà, sa Nescafé cappuccino classique mi ngi nii.
Waaw, mais lan moo nekk ci kaw nii?
Ah, loolu ay feem la.
Ii, man de 8 mars bu mel nii moom manqué door a am.
Eh, te des na nag. Yow bon appétit rek, lekkal.
Merci.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Altesse, reer nga ba suur?
Reer naa ba noppi.
Man xam naa ni da nga bëgg café, moo tax ma ni xaama dafa la benn dessert à base de Nescafé.
Waaw, lii rafet na de.
Ah, ñamal xool.
Li neex na di, noo ko defaree?
Li mooy café glacé à base de Nescafé. Pour defar ko, da ngay jël sa suukar, chocolat, bañ a fàtte sunu ingrédient principal bii di Nescafé, ñu yokk si sunu meew, def si sunu glaçon, mixé lépp. Boo mixé ba pare, nga jàll sa décoration. Ma jël sama verre, def si sama nappage au chocolat, def sama décoration ba mu rafet. Ensuite léegi ñu sotti si lépp lu ñu mixé, ma yokk si sama crème fouettée, defaat si tuuti chocolat, muy glissé. Nii laa ko defaree Altesse, mais li neex na de. Daf leen ne ñun, commencez et terminez votre journée avec le goût riche d'un Nescafé.
Grâce à des recettes incroyables et faciles à préparer.
Bon appétit.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Ba reer nga ba suur?
Reer naa ba suur, merci mon Altesse.
Na rees ak jàmm. Xoolal, dama woon question ma la bëgg poser.
Ñëwal.
Yow ba nga marié ba tey, lan nga jàng loo xamante ne ñi nga xamante ne amaguñu jabar xamuñu ko?
Bu fekkee ni amagoo jabar, da ngay jàpp ni boo amee jabar yaay diriger. Boo amee jabar itam, en quelque sorte di nga xaw a diriger, mais diriger bi c'est comme entre relation bopp ak loos, tu vois. Bu fekkee ni yow yaay bopp bi, sa jabar jàppal ni mooy loos bi, parce que entre bopp ak loos, pour yow ka mooy diriger? Loos fu mu bëgg bopp dem fa lay dem, sa jabar mooy diriger.
Ah, ngoon man maay diriger.
Ouais, peut-être.
Waa Cheikh, looy def nii?
Damay régler sama alarme.
Pour lan?
Parce que ça fait 5 jours, chaque jour ñii karmat. Chaque jour.
Waa, du man maa la war a yee.
Mais yeewoo ma. Yow maa ngi xuloo bu ndaw bu ñu am guddi si rek, man leer na ma ni du ma xëdd. Wante léegi maa naa yee sama bopp. Def sama réveil bu normal. Fii du yow kese yaa fi mën yee nit. Alarme dañ ko créer pour mu ñuy yee.
Ah, yow da nga jàpp ne alarme mën na la yee.
Daan naa woor avant yow de.
Ah waa, baax na ngoon.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Eh, xool ko buy nelaw comme ku dee.
Eh, le monde part en couille.
Jugal nga xëdd.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Cheikh.
Oui, Altesse.
Kaay ma yónni la supermarché.
Lan nga bëgg?
Dama bëgg benn boîte Vache qui rit. Bu amee pomme tamit nga jëlal ma si six. Dégg nga?
Boo amee pomme?
Jël si six.
Waaw d'accord, ani xaalis bi?
Yow ban xaalis? Demal nga jëndal ma li ma la wax.
Altesse.
Waaw.
Dem naa ba ñëw. Yaa ni ma woon ma jëndal la Vache qui rit am.
Ah, ok.
Léegi bu amee pomme, ma jël si six am, six a ngi nii.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Dina la.
Ba yaa ni bu amee pomme ma jël si six.
Ana pomme bi?
Ah, comme pomme bi nga bëggoon wax.
Eh, le monde part en couille.
Ah, mais li nga expliqué leerul dara.
Cheikh, léegi Vache qui rit bu bëri bii, lan laa koy doyee?
Mais yow mën nga ut benn portion Vache qui rit ak sa benn loxo.
Waaw, mën naa ko léegi yow.
Yow, loolu affaire la yow. Xoolal, kay ma filmé la, bu ma la filmé léegi nga fàtte Vache qui rit yi yëpp ma jënd. Ndax actuellement nii dafa am benn challenge. Kay ma filmé la rek, yow wóolu ma, wóolu ma. Xoolal yow, defal ma filmé la rek. Allez, vas-y, commencé. Ah, raté nga ko. Non, xoolal, commencé waatal, commencé waatal, jëlal bi.
Waaye yow yi li nga may def loo nii, pour lan la? Man lan laa si gagné?
Actuellement nii La Vache qui rit ñoo lancé benn challenge ni ku ubbi benn portion La Vache qui rit ak sa benn loxo. Oh, jum nga, raté nga ko, jëlaatal beneen, jëlaatal beneen.
Yow toogal foofu yow.
Ah, xoolal, des na côté.
Remontada, lii mooy remontada.
Nga filmer ko, posté ko si TikTok wala si yeneen réseau yi, nga def si #LavacheQuiRit Sénégal, tagué Cheikh Altesse. Gis na ko tey, non, vidéo yi si dàq dañuy gagné ay lowu 50 000 francs yu Vache qui rit di maye.
Eh, parfait, lii moom sama loo 50 000 taxaw na.
Hii, lii moom xoolal, dama koy monter rek, yow moom da ngay gagné moom. Yéen tamit def leen ne Altesse, bu leen fàtte def #LavacheQuiRit, ngeen tagué Cheikh Altesse. Bonne chance.
Mon amour, xam naa ne tey dinaa tardé ndogu bi de, mais embouteillage yaa ma téye, jàppale ma si yii nii rek. Xoolal, da ngay commencer par génnee ginaar bi si congélateur bi, nga tegal ma ko si micro-ondes bi, comme ça mu décongelé. Et aussi génneel ma pomme de terre yi, nga xoolil ma ko, mais bul xooli yëpp de, moitié bi rek laa soxla. Boo paree si loolu, nga tegal ma ndox mi si kaw gaz bi, comme ça ma mën a gagner temps. Maa ngi bëgg fàtte sax banaan séché yooyu tege foofu muñ fi bëgg yàgg, sànni ko. Bul ko lekk de, dangaa woor. Boo defee loolu de, di nga ma jàppale, mon amour. Merci, à tout à l'heure.
Altesse.
Waa.
Kaay fi yow.
Waa.
Altesse, évier bi, est-ce que set na?
Set na kay.
Bool yi nii, est-ce que set na?
Eh, aujourd'hui aussi,
Bool yi set na wecc.
Altesse, fo wéere bi set na?
Eh, le monde part en couille.
Waaw, set na kay, set na.
Damaa mën de ah.
Non, yow kay amoo morom, yow xam woon ni nga aaye.
Non, dama cee bokk.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye léegi mën naa dem seet samay xarit.
Waaw, demal, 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 demal. Bee dama jëndi ma mburu pour dog.
Altesse, gisoo lu ñuy lekk mburu dafa bëri, xanaa tey nag ñu changé.
Waaw, lan la ñuy lekk?
Dama gisoon tey daal ñu dellu cosaan quoi, xoola ñu ndogoo beñe dugub, gisoo loolu?
Wax nga dëgg de, loolu gën nañ ko lekk de.
Ah, gëj nañ ko lekk trop te noonu la neexee.
Kon xam naa ne tey loolu laay defar. Pour defar samay beignet dugub, damay njëkkee sama mélange bi: dugub, farine, levure ak suukar. Su ma paree, yokk ci sama muscade, def sama ndox, yëngal ba mélange bi liis, ma def sama fleur d'oranger. Léegi nag ma jublu ci saaf beignet bi, bàyyi ba sama dëwlin tàng, ma jël sama ñaari kuddu pour bañ a takkal samay loxo, bàyyi beignet bi ñor, ma seppi. Voilà, dellu nañ cosaan nag.
Ah, lii kay waxuma la weesu na dellu cosaan ak beñe dugub bi yëpp. Lii nag am na lu mu manqué.
Comme lan?
Lii boo jëlee sama Nescafé bii, ma booleeg seeg sama ndox ak sama suukar. Ak beñe bi am lu bëri.
Non, man nag sama bos dama siy yokk meew de, parce que moom café ak meew moom moo ma dàkkal.
Ah, mais nag xoolal, ak Nescafé bi.
Waaw.
Loo ko boole mu neex.
Ah.
Gis nga que mu doon ak Nescafé classique.
Wala ak meew.
Léppay gën a neex ak Nescafé. Yéen def leen ne ñun. Commencez et terminez votre jeûne avec le goût riche d'un Nescafé.
Grâce à des recettes incroyables et faciles à préparer.
Xam nga.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Ñax na.
Mon amour. Sa bopp baa ngi tane.
Oui, sama bopp bi kañ, macha Allah, instant yow bu ma la gisee rek, la bopp bi métti bi yëpp dem bàyyi ma. Xam nga yaay sama garab. Sama garab aw ma sa fay.
Oh là là. Mais attends, mais yow ba nga nekkee célibataire, sa bopp bu daan métti noo daan def?
Bu ma nekkee célibataire?
Waaw.
Sama bopp daawul métti.
Kon da ngaa bëgg wax ne man maay métti sa bopp.
Eh, le monde
Te am sa téléphone. Waaw, sa téléphone bi nangul ubbeeku de, xanaa da nga changé code?
Waaw, dama changé code.
Léegi lu tax nga changé?
Ba dama am envie changer code, ma ni xaaral ma changer sama téléphone la après tout.
Jox ma code bu bees bi.
Sama code moom mënu ma ko jox, laaju ma la sa code. Du ma la jox sama code.
Lan mooy loolu? Cheikh, yow nga xam sama code? Cheikh, jox ma sa code te nga bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee laa la wax, yaa ma gën a xam nag, foowu ma. Falaa yam ak yow.
Xam nga yow mënoo comprendre ni man mii maa moom sama téléphone, am envie changer code, bëgguma la jox sama code. Téléphone c'est privé, fekkee mënoo comprendre loolu, man aw ma lu ma lay expliquer. Et puis sax maa ngi dem julli ci, dégg nga, coow bi laa topp.
Ay waay, yow xam nga ma sax, yow xaar dama. Téléphone c'est privé, loolu la ñuy seet.
Allah akbar.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Salaamaaleykum.
Eh, le monde part en couille.
Salaamaaleykum. Oui, sama ndey. Mais les failles de sécurité la de.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Ba keroog café glacé bi ma defaloon neex na de.
Merci mon Altesse, c'est gentil.
Dama defaraatal beneen, s'il te plaît.
Non, yow da nga yaakaar ni chaque jour c'est le 8 mars.
Waa léegi mënoo ko defar?
Déedéet, boo bëggee café glacé nga dem defar ak sa bopp.
Man?
Yow kañ, bu fekkee ni mën nga defar café glacé.
Ah, musuma ko defar de, wante waru compliqué.
Ah, kon kaay ñu def challenge.
Challenge lan?
Challenge boo xamante ni dañuy xool ku dàqale ak ku gën a neexle café glacé Nescafé.
D'accord, mais xam nga ne da ngay perte rek.
Ah, loolu nga yaakaar rek. Man moom xam nga miin naa yi, moo tax damay teg sama kaas rek, def sama nappage au caramel, jàll sama décoration.
Moom fii moom ëppoo fi xam-xam kenn, damay teg sama kaas man tam def sama nappage fraise.
Ani sa décoration?
Yow gérer sa bos rek, bàyyi man ma def sama fraise confit.
D'accord, léegi def naa sama glaçon.
Ah, man tam damay def sama glaçon.
Ma def ci sama meew vanille.
Man ma def sama meew à la fraise.
Ah, am na kuy toppandoo de.
Fii kenn toppandoo fi, ñun ñaar ñëpp suñu ingrédient principal Nescafé la.
Moo tax ma sàkk si ñaari kuddu café.
Waaye yokk si ñaari kuddu suukar.
Ma def ci tuuti ndox, fooje ko mu jëm kaw. Ma jël sama mousse teg ci kaw.
Waa may ma ma sàkk si.
Toppee nga ma mbooro daal.
Non, Nescafé bi laa topp.
Ma toqal si sama nappage au caramel. Lii mooy café glacé au caramel.
Man ma ñëw yokk sama crème fouettée, def si sama nappage à la fraise. Lii mooy café glacé à la fraise.
Te lii xumb na de.
Wante maa la dàqale de.
Ah, sama bos a ngi nii.
Sama bos a ngi nii.
Ah, lii neex na de.
Ma ñam sa bos.
Am ma ñam sa bos. Sa lii neex na de.
Lii moom pas mal.
Pas mal rek. Bon.
Léegi wax leen ñu.
Kan moo gagné challenge café glacé Nescafé?
Donc yéen itam def leen ne ñun, commencez et terminez votre jeûne avec le goût riche de Nescafé.
Grâce à des recettes incroyables et faciles à préparer. Bon appétit.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Waay Altesse.
Waaw.
Dafa ma ma toog.
Jugal, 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 dama laa attan, yow tam nga bëgg tëdd sama kaw bon.
Yow man ma wàññeeku si koor gi nga naan may dama gis.
Kan moo la wax loolu? Yow gis nga sa bopp.
Ah, xanaa gis sama ab doy.
Li ngay lekk yëpp mosoo jeex muy yow.
Ah, jeexuma. Kañ posé wu nga xool, kañ dem posé wu nga xool moom. Balance baa ngi nii, kañ ñu posé wu. Allez.
Yéegal.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaa ngi gis 88,7.
Kaw ga gane nga ni?
88,7.
88 wala 98.
Ah, 98.
Jaaxal na ma sax lu tax yeggoo 100 man ba tey.
Ah, man damaa perte poids si koor gi. Damaa perte poids, yow yéegal.
Ma lu tax ma yéeg?
Yéegal Altesse nag. Ah, man du ma pesé wu nga, yow nga toog nii di xoole doo pesé wu, pesé wul na ñëpp.
Eh, le monde part en couille.
Ñaan la. Waaw, doo teg si tànk, teg si tànk. Altesse.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Altesse. Ziar naa la.
Aleykum salaam.
Yow mii sañse nga de.
Merci, yow lay jàppale, xanaa gisoo ni nga sañse.
Ah non, mais franchement nag instant yaa ngi may éblouir.
Ay wax.
Ma lay baalu àq soxna Altesse, xam naa ne si tooñ la rek laa nekkee ak weeru koor gi.
Baal naa la, baal ma àq mon amour.
Ah, yow baal naa la, yow jàppalu ma la dara, mënu ma la jàppal dara sama xol bi.
Waa bismillah.
Ah, dafa mel ni lekk bëccëg commencé waat na de.
Yow mii xamoon naa ne boo ñëwee lekk nga may njëkk laaj.
Waaw, mais ak koor gi ñu jógee na, xam nga lekk bëccëg day xaw a bizarre quoi.
En tout cas daal xoolal, defal naa li nga bëgg yëpp, laaxa ngi nii, nga laxa ngi nii, lan ngay commencé?
Xaaral, xaaral, balaa ñoo commencé danga may jox lu ëpp solo.
Mooy lan?
Xanaa café. Ñu naan lu tàng ubbi suñu biir, comme ça ñu mën a engagé lekk bi.
Wax nga dëgg de. Léegi lan ngay jël, ma defal la Nescafé classique wala bu spécial?
Ah, jox ma spécial s'il vous plaît.
D'accord, xaaral ma defaral la ko. Léegi ñu defar suñu Nescafé jinjeer. Pour commencer dama jël sama ñaari kuddu Nescafé, sama ñaari kuddu suukar ak tuuti ndox, ma fouetté ko ba mu nekk mousse. Bu ma paree si loolu, ma jël sama lait concentré sucré, yokk si sama infusion jinjeer bi ma defoon ba pare, ma mélangé leen, yokk sama café, def sama mousse. Nescafé jinjeer baa ngi am, defal naa la sa Nescafé.
Ah, lii laa namoon, naan café bëccëg.
Neex na.
Lii kay neex trop la ñuy wax. Man xaw ma Nescafé ak jinjeer nii la neexee. Laay man lii laa soxla woon, lii ni nga xam te ne day ubbi sama biir bi pour mu mën a song lekk bi. Est-ce que doo ma defaral laax?
Xaaral am.
Laax a ngi noonu. Yéen itam bonne fête de Korité
et déwénati leen ak Nescafé.
Peace and love, yo. Peace and love. Peace and love.
Altesse ndax mu ngi may toppatoo? Ah, mën nañu wax à sa manière quoi, à sa manière. Xam nga Altesse moom ay jikkoom la yore, mais mi ngi gérer comme que mi ngi fi rek, yaa ma gën a xam Altesse moom lu am jël.
Ki sama der la nekk di yàq nii si biti, man tey dina xam nan la ak naka la, xaar ba mu pare rek.
Waaw, nuyul ma itam waa kër ga. Waaw, dinañ ko dégg, dinañ dinañ ko dégg incha Allah.
Am
Ciao.
Alma sa tànk.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, yow la moo xew?
Ah, dama lay bësal, mon amour, xam naa ne yow da nga sonn.
Ah, lii di moom kontaan naa si moom. Lii moom yaa ngi may toppatoo nag, yaa may toppatoo bu baax a baax a baax, macha Allah.
Kontaan nga?
Ah, kontaan naa trop si yow.
Kay baax na, dafa nii.
Ah, foo jëm ni?
Fii ngay nekk di yàq sama der si biti, wante tey moom ñëpp dinañ xam ne dama lay toppatoo. Lii moom dugal ko story laay ñëw def, xaar.
Eh, le monde part en couille.
Waa Altesse, yow sa lii amul dara ji ko, yow da ngay tricage.